Mbokk ñi topp ci Thiaxawal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar ak Pexxe TV. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax jàkkaarloog Double sans radiateur, doomu Géejawaay bi. Double, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay, Omar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant bi sant suñu ñaari waajur, di sant waa Gunaas ba waa Bagdad, waa ñetti mbaar aseg naa ñëpp fu ñuy yeewoo, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp quoi.
Double, bu ñu nee Double na champion, mais Double dañuy gis ne day raar ci làmb ji. Yaay daw adversaire yi wala adversaire yi ñoo lay daw?
Non, mosuma daw adversaire. Man xale laa nekk si làmb rek. Billaay, sama tur egg fu ma eggul quoi. Xam nga, am samay naataango war a bëre ak ñoom rek, loolu kese la nag, waaye du leneen.
Moo tax ñu bëgg a ñëw rek tey jàll ci digg ñànk tang bi, def ci soos, nga wax ñu yan adversaire ñoo nekk sa kanam, nga tudd seeni tur.
Non, man samay adversaire moom, ku ne xam nañ ne moom, yow xam nga sax samay adversaire.
Mooy ñan?
Catégorie bi moom, ñoom Obali laa bokk, ñoom Ibou Ndiaye, ñoom Ibou Ndiaye, kon ñoom Ibou Ndiaye mooy Obali. Waaw, ay ñoom Doudou Sané, ay Boy Moro yi nga doon tudd, man côté boobu, catégorie boobu laa bokk quoi.
Léegi Doudou Sané, ñu digg seen combat, dégg nañ dañ la proposé combat bi, ngay laaj ay cachet yu 700 000 yoo xam ne waroo koo mën a laaj. Nu mu demee noonu, lu yàq combat bi?
Non, 700 000 combat yi moom maag Doudou Sané jaadu na, jaadu na ba ñu ma ko de. Xëy na ay kii si biir la rek, tuuti rek ko yàq, waaye combat bi daanaka taxawoon na te fayoon nañ ma xaalis. Loolu nga ma wax, loolu nga ma wax, loolu lañ ma fayoon, waaye xëy na ay problème rek moo ko yàq quoi.
Mais instant yi pare nga pour bëre ak moom?
Non, pare naa instant yi moom, maag Doudou Sané pare naa quoi. La maa si entraînement yi instant yi, boo wax bi ñëwoon suba sama lekk.
Ku mel ne ordinateur tamit, gars yi ñu ngi koy wutal adversaire, ndax pare nga?
Ordinateur am pare naa, ñoom ñëpp pare naa, mbër simple yi. Gars yi ba dañ leen fay baax, man bawu ma leen fi, ku ñëw baax na incha Allah.
Ibou Ndiaye Obali nag?
Non, Ibou Ndiaye tam bu ñëwee baax na, waaye moom borom baax la quoi. Xam nga rek ay nekk noo din tuwaan përi, xam nga rek mu nekk borom baax quoi. Loolu la demee, moom dama koy daal di génnee rek ndax dafa baax quoi. Maa ngi si ñeneen ñi léegi.
Boy Moron tamit, fan yii yëpp ñu ngi ko doon wutal adversaire, Boy Moron bu Gana Seras, benn spécial, est-ce que pare nga pour bëree ak moom?
Non, bu avance bi ñëwee ma lekk ko, Boy Moron yi ñëpp pare naa.
Boy Moron dugg na école de lutte Balla Gaye, am lu fa def de.
Non, dëgg la, moom Sathior, waaw, loolu mooy am problème, waaye xëy na bu jaaroo si ñun du gaar quoi.
Pare nga pour rectifier loolu?
Non, laa luy loolu na avance bi ñëw rek.
Dóor dóoraat la ñu wax de.
Non, du dóor dóoraat moom, bu jaaree si man du dóor, fi lay yam, dóor duggaat sax nag. Waaw.
Pare nga nii?
Non, lii loolu war saa bàyyi, pare nga.
Waa Pikine dañ koy yónni de, waa Cité Lobat Fall bi.
Man waa Géejawaay dañ maa yónni, yaa xam ma. Billaahi.
Ñoom àll.
Non, man waa Géejawaay laa wax. Ñooñu ko yàq, man ma leen gën a yàqam, man mi nga xam ne maa gëj a bëre.
Te loolu dër bi la diggante Pikine ak Géejawaay.
Waaw, loolu tax combat bi di neex quoi, maa ngi moom, looloo tax muy neex.
Ah, léegi kon jërëtu ñuy wëri fenn, yaa ngi ni pare nga.
Pare naa pour ñëpp, kuñ ci bàyyi rek man pare naa pour jël la.
Ku mel ne usine bu ndàngal ma tamit, usine moom it borom doole la, est-ce que pare nga pour bëree ak moom?
Déggoo ma, xaw ma ko, xaw ma ko sax, waaye bu ñëwee baax na. Déggoo ma, xanaa nekk sama morom rek di poser li may poser rek ñu tolloo, bu ñëwee rek baax na.
Mais Double ñaata kilo lay pesé?
Non, man instant bëri, man nag li may posé bëriwul quoi.
Cent ñaata?
Non, egguma 100, ay 80 yooyu rek laay posé.
Moo doon nekk.
Ay Non, 80 la sànq rek maag bu ba ñuy orga ba ñuy posé loolu laa 80.
cent yi kay teg na moom.
Waaw.
Ah, bul tax adversaire yi kii gaan.
Non, 80 laa de, du ma 100 lan laa egguma foofu sax.
Ah.
Waaw.
Mais instant bi daal pare nga pour jàkkaarloog gaa yooyu?
Pare naa pour ñëpp, Omar Saliou, man ku ñëw rek di sama naataango rek ñu bëri incha Allah.
Parce que Géejawaay namm na sa tàkkusaan nag.
Non, ñu bëri ma mere, dañ maa mere, barke alxuraan, am ñoo xam mu leen nuyu sax duñ ma fay. Ndax li ñu xëy rek gis ma, xam rek bëreetuma ak yooyu, xam nga, fekk nekkul dara, nekk si ay defaru rek, yaa ma gën a xam. Xëy na daanaguñ ci làmb, waaye daa am làmb foofu boo fa tollee da nga war a am ñoo xam ne nga war a bëreel quoi.
Mais instant yi Double ñaata combat, ñaata victoire la?
Non, man instant deux combats arène, deux victoires la am. Deux combats arène, deux victoires.
Mais jot na nag gaa yi bëreeg yow wala nga jël gaa yi?
Non, man gars yi pare naa pour ñoom incha Allahu rabbi. Lii maa la ko wax, di nga di sama combat léegi incha Allah.
Ñu bàyyi nga sant gërëm.
Waaye sant ñëpp rek, di gërëm ñuy jàppale Double ñëpp, xam nga, waa Géejawaay sax laay wax, ndax man Géejawaay ñëpp ma bëgg, aw ma fenn sens interdit quoi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, loolu laa mën di ñaanal cat daa dafa sama booy bi, Yàlla defal ko ndam si combat bi mu jëm quoi. Orca tamit Yàlla defal ko ndam, loolu laa di ñaan quoi. Aca Omar Saliou, kontaan naa.
Jërëjëf. Aca ñu sant ko gërëm ko. Ah, Double la woon.